أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي الهادي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضا والقبول والتمكين. Mbokki akademiyatu tasawuf, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dellusiwaat nanu ci daara ji comme niñ ko miine ànd ak yéen ci altine yi ci sunu téere maam Seydil Xaaji Malik bi di addurrul yatim wal jawharul jasim, mu siiwe ci laamiya. Maam Seydil Xaaji Malik melal ci len nat ci cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye feeñal ci itam yennat ci ay xarqu aadaam, waaye itam feeñal ci ay tagg yum jëme ci moom, muy ay tagg yu rafet, waaye itam mu jëm ba jekk ci daaneel ni duma daaneel mukk te delloowu mu njukkal saxaabatul kiram yi ko daroon àndoon ak moom yëkkati lislaam ban jot ci ñun. Sidi Xaaj Malik ni bare nanu nag lépp mëne su ko tudd ci benn xasida, waaye nag dinaa ci tànn ñeent ña gën ca ñoom, cité leen ñu yóbbaaleel ma ña ca des. Ka ca jiitu mooy Abubakar ni Siddiq. Sidil Xaaji Malik ni wa abda'u bi Siddiq. Ka leen ñaareel di Seydina Umar ibn al-Xattaab. Sidil Xaaji Malik ni uthanni bi Faaruq. Ka leen ñetteel di Seydina Usmaan ibn Affaan. Sidil Xaaji Malik ni usallisu bil maqtuul. Bëgg dem ak ñun tey nag ci ki leen ñeenteel muy Seydina Ali radiyallahu anhum ajmain. Góor gi ni urabbiu bibnil ammi ammi nabiyina sujaaun mikarrun lil udaati qatulu. Daf ni urabbiu, maa ngi ñeenteele, tudd naa ñett, ki may ñeenteele mooy bibnil ammi, ca doomi bay tëx ja. Bay tëx jën ammi nabiyina, bay taxu sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy kan? Abdi Manaaf. Mooy kan? Baayu Seydina Aliin, moo siiwe woon Abi Talib. Bay tax la ci yonent bi, ndax moo Abdullahi mi jur yonent bi ñoo bokk seen baay Abdul Muttalib. Doomam jooju di Seydina Ali lay ñeenteele, urabbiu bibnil ammi ammi nabiyina. Seydina Ali mi nga xam ni shujaaun, jàmbaar la woon. Ku tudd jàmbaar sa xel dem ci Seydina Ali. Mikarrun akkaakon la woon. Seydina Ali rek ci diggu xare ba amul tànki gannaaw, du arrière mukk, attaqué rek, songe rek, avancé rek. Mi kër jàmbaar lay doon joo xam ne ci biir xare amul tànki gannaaw. Seydina Ali mi nga xam ni xatuulu, ku bare lool lu mu rey la, lil udaati, ci noonu lislaam yi. Kokkan la Seydil Xaaji Malik mu ni bi waalidi sibtay, ki may wax bëgg ñeenteele ci moom mooy waalidi sibtay afdalil xalqi jumlatan, mooy wuy juru ñaari sëti ngën ji mbindéef jumlatan ñépp, ki gën ci mbindéef yépp muy sallallahu alayhi wa sallama, ki ko amal ñaari sët yoo xam ni da leen a soppaloon boppam moom sallallahu alayhi wa sallama. Ki ko jural ñaari sët yooyu, wuy juru ñaari sët yooyu, moom lay ñeenteele mooy Seydina Ali. Ñaari sët yaay Seydina Xasan ak Seydina Xuseynu radiyallahu anhuma. Mu ni bi waalidi sibtay afdalil xalqi, maa ngi ñeenteele ci wuy juru ñaari sëti ngeen gi mbindéef jumlatan yépp, te mooy sallallahu alayhi wa sallam.
Ki nga xam ni zuwijat lahu, moom la nu mayoon bintu rasuli, doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jan batuulu soxna Fatima radiyallahu anha. Kañu ko mayoon? Sidina Ali la. Mu ni laqad kaana, nekkoon na moom Sidina Ali rukk na diini, di kenu gu dëgër ci diine, taxawal ko ba tàyyi, samp ko ba tàyyi, xeexal ko ba tàyyi, liggéeyal ko liggéey bu kenn dootul fàtte. Yamu ca, nekkoon na itam mawla xabibina, di ko xam ni sunu soppe ba moo ko méngoo woon, ndax li ëpp ci ay atam mook yonent bi ko dundandoo, moo ko yar bu dugal ko ci lislaam, waaye tàggoowuñu bam def sallallahu alayhi wa sallam ci bàmmeel. Am ci yonent bi wax ju rëy ju yonent bi wax ci moom: man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cité ko ba tàyyi, tudd ko ba tàyyi, ñaax ak njàmbaar ci Seydina Ali ba tàyyi. Bés Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog na ni ëllëg drapeau bi ñu war a yëkkati lislaam dinaa ko jox koo xani ku bëgg Yàlla la, Yàlla bëgg ko, mu bëggub yonentam, yonentam bëgg ko. Ku ne doon xaar bu ñu xëyee jox la drapeau bi, mu xëy jox drapeau ba Seydina Ali. Yi mu am ci ay xeeti ngëneel ak i teraanga yu bàyyi ko ci làmmiñu sallallahu alayhi wa sallama, néew na ku ko ca fekk, néew na ku ko ca dab. Kon nekkoon na rukk na diini, nekkoon na mawla xabibina, waaye wa nasirahu, nekkoon na itam kuy dimbali diine, waaye nekkoon na itam naasirahu, kuy dimbali magam ji di sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Is ndax ni nekkoon na itam usuulu, ku bare woon lu muy jaabante lir rimaaxi, di rombanteeg xeej ya. Usuulu bi dammil ayni wa siini, buñ ko waxee mooy koo xam ni jàmbaar la ci diggu xare ba, waaye ñemee jaabante, dem gauche dem droite, attaqué ji, dem gauche dem droite, songi ji. Noonu jàmbaar di mel ci biir xare. Jàmbaar jooji la ñuy tuddee al asil. Usuulu buñ ko waxee siixatul mubaalaxa la, mooy koo xam ne da caa àggoon foofu kenn mësu caa àgg ci njàmbaaram ju mu daan wane lir rimaaxi, bu xeer ya xeej ya mësaan di dalante ca biir toolu xare ya. Mu ni fa kam kurbatin, fa kam kurbatin qad zabba anhu bi sayfihi wa kam jaa lil aadaai minhu duxulu. Fa kam kurbatin, bare nag njàqare gu mësa dëkk lislaam mbaa mu dëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, qad zabba anhu, sidina Ali taxaw défendre yonente bi, taxaw défendre l'islam, bi sayfihi, ak jaaseem ja. Njàqare dëkk na leen ba tàyyi, sidina Ali jóg ak jaaseem défendre l'islam. Wa kam jaa lil aadaai minhu duxulu, wa kam jaa, bareyaana mu am duxulu ak dugg ci lislaam, lil aadaai, ca nooni lislaam ya, minhu, jaare ci njàmbaaru sidina Ali mi. Bare na ku nekkoon noonu lislaam ba yàgg ngay njabootu lislaam, te sabab sa mooy njàmbaaru sidina Ali mi. Kon fa këm kurbatin, bari nag njàqare gog mës na dëkk lislaam mbaa mu dëkk njabooti lislaam, qad zabba anhu, sidina Ali taxaw défendre l'islam, défendre njabooti lislaam, bi sayfihi, ak jaaseem ja. Wa kam jaa, bariyaana mu amit duxulu ak dugg ci lislaam, lil aadaayi, ca nooni lislaam ya, minhu, jaare ci njàmbaaru sidina Ali mi. Góor gi ni jawaadun, ku tabee ngi ni sidina Ali, alimun, boroom xam-xama ngi sidina Ali, mixchamun, ku njaxlafa ngi sidina Ali, midfaul ida, kii lañ daan tiitalee noon yi sidina Ali.
Bu noon yi mësaana taxaw, jullit ñi taxaw, bu Sidina Ali taxawee ci kanamu jullit ñi, bu xat ya woon ca biir yéefar yi yëpp seen xel ya tàmbali di rappi rappi. Ndax lan? Sidina Ali la ñu gis ci biir gaañ yi. Midfaul ida, moom lañ daan tiitalee noon yi, waaye moom lañ daan jañee ak bëmaxee noon yi ba seen fit wa ñu amoon, njàmbaar ga ñu amoon ak di tëkku tey njabooti lislaam yi, bu ñu gisee Sidina Ali ci seen biir, seen fit dafa wàññiku. Sidi Haj Malik ni xabilu baraxin, xabilu baraxin buñ ko waxee gaynde la ñuy junju. Sidina Ali tuddee ko fii Sidina Ali jàmbaar la woon ci dëgër, comme njàmbaar gi gaynde am ak dëgër gi gaynde am. Waaye asiilu ku dëgëroon la te gaaw lil baraasi ci léewtoo, ku mësa léewtoog Seydina Ali ci dëggu xare ba, yow la ñuy yët say dàll. Asiilu lil baraasi ci léewtoo ga. Mu ni wa qad qaala haza al badru law kushifa al ghitaa alayna fama kaana al yaqiinu yaulu. Wa qad qaala bareyaana mu daan wax haza al badru, sang bii di Seydina Ali, di wax ni law kushifa al ghitaa, bu ñu wuññi woon li ñu muuroon alayna ci sunu kaw, ba dox sunu digganteeg xam lu bari ci xëybu. Foofu subhaanahu wa taala naan bu fa doomu aadama tolloo, fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al yawma hadid. Bu fa nit tolloo bu gëmuloon Yàlla dana ko gëm, bu fa nit tolloo la mu gëmoon Yàlla dana yokk. Sidina Ali moom bariyaana mu daan wax ni man law kushifal ghitaau masdadtu yaqinan, sama ngëm ci subhaanahu wa taala àgg na fof, ak lu mën a xew sama ngëm gi jàpp ma ni deeti na yokk. Ndax lan? Booba àgg na ci dayo ngëm foo xam ni ngëm dootu yokk ba gën a wér ngëmuk Seydina Ali ci boroomam subhaanahu wa taala. Sidi Haj Malik ni daan na bareel di wax moom Seydina Ali naan law kushifal ghita alayna, bu ñu muri woon li ñu muuroon ci sunu kaw ba dox sunu digganteeg xam lu bari ca xëybu, fama kaana du doon yaulu di yokk al yaqiinu sunu ngëm ci buur subhaanahu wa taala, sunu kóolute ci moom dara du ci yokku. Te bare yaa na koo xam ni boo àggee foofu la nga gëmoon sa borom daa ko yokk, ndax xam nga lool yaa ngi koy door a xam. Sidina Ali nag pour wane ngëmam ci Yàlla àgg na foofu, buñ doon wax ngëm fii la plafonné, fa la ngëmuk Sidina Ali toll. Fa ma kaana al yaqiinu yaulu, fa ma kaana du doon yaulu deeti yokku al yaqiinu sunu kóolute sunu ngëm ci subhaanahu wa taala. Wa ma nazala alquraanu, alquraan wàccul fii ahadin ci kenn, kama yakunu lu tolloog la nga xam ni nuzulu akuk wàcc lahoo ci alquraan am na fii zalkamiyi ci jàmbaar jii di Sidina Ali. Aaya yi xam nga ni léeg-léeg am bu wàcc ndax diw sàngam, léeg-léeg am bu wàcc ndax événement sàngam, léeg-léeg am bu wàcc ndax atte sàngam, waaye amul ci diw diw yooyu taxoon ay aaya di wàcc kenn ku ci am lim bu toll ne aaya yi tax wala aaya yi Sidina Ali tax ñu wàcc. Amul ci biir gaañi kenn ku am ay aaya wàcc ndax yow lu tolloog li Sidina Ali am ci ay aaya yu wàcc ndax moom. Wa ma nazala wàccul alquraanu alquraan fii ahadin ci kenn kama yakunu lu tolloog la nga xam ni am na nuzulu ak wàcc lahoo ci moom alquraan fii zalkamiyi ci jàmbar jii di Sidina Ali ibn Abi Talib. Wakam barayaana moom Sidina Ali jaala muy wëndeelu fil maydaani ci biir géew ba, diggante sàppe yéefar yi jàkkaarloog sàppe jullit ñi. Sidina Ali ni bu xër ñett génne ci biir jullit ña, taxaw ci digg géew bi, joxar bi baaram yéefar yi ni yéen a ngoog ak seeni jàmbaar, ku ñeme na ñëw. Yabxi di sàkku aka woote mubaarisan kum léew tool waxaada.
Waaye muy dellu gannaaw anhu ndax ragal ko, anil maydaani wëlis di ko fekk ca géew ba. Ñana doon dellu gannaaw ndax ragal ko, basiilu jàmbaar ya woon ci biir kuréelu yëfër yi, ñañu amoon comme ay jàmbaar teg leen ca kanam, yaakaar ci ñoom ndam. Bu Sidina Ali mësaan a génn ca géew ba, kum ci woo nga lànk. Wa kam jaala barayaana daana wëndeelu moom Sidina Ali fil maydaani ca biir géewi xare ya, yëbxi di sàkku aka woote aka tëkku mubaarisan kuy lewtoog moom. Waxaada anhu daan dellu gannaaw ndax ragal ko, daan ko laqatu basiilu jàmbaar ya anil maydaani wëlis di ko fekk si ca géew ba. Mam ni yakurru kurural laysi akrim bi xaydarin yuqassimu a'naaqal ida wa yasulu. Yakurru kurural laysi, yakurru da daan ak attaqué rek, songe rek, en avant rek. Kurural laysi comme ak ku gaynde. Akrim eskay bi xaydarin ci garu gaynde gi. Xaydar tur la ci turu gaynde yi, moom lees di jox aw tur muy tur ci Sidina Aliin, moom lees di jox itam aw sant ci surafa u yooyu nga xam ni ñépp ci moom la nu gongi ko door a àgg ci sallallahu alayhi wa sallama. Kuñ ci tudd ni Aydara, Xaydara googu turu gaynde la, ñu faf ko def muy seen sant ndax tur la woon ci turu Sidina Aliyin, moom la ko yaayam tudde woon. Daana boole ci buy bàkku ci biir xare ya di wax ni man la sama ndey tudde woon Xaydara. Waaw, Sidi Haj Malik ni akrim iskay maa yëm njàmbaaru bi xaydarin ci gaynde gii te muy Sidina Aliyin. Njàmbaaram yu xassimu daan na ko yóbbe ci daan na fejate anaqal ida loosi noon ya. Allahu akbar. Jaasem ja, dun xaafam ja ci biir toolu xare ya, jàkkaarloog nooni lislaam ya, bare na ci ñoñ moo lewwi seen loos xonte ko ay tanaki baaxoñ. Yu xasimu daan na daggate, daan na fejate anaqal ida ndoddi noon ya. Waye suulu waaye daan na songe itam moom Seydina Ali ci biir xare, du dellu gannaaw, songe rek. Saala ya suulu mooy songe. Maam Seydil Xaaji Malik ni ma daaneel Aliyun, boobaak léegi maa ngi doog a tudd turam. Aliyun mi Aliyun aji kawe la, mu ni Aliyun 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 Seydina Ali ibn Abi Talib Aliyun aji kawe la. Karramallahu wajhahu, karramallahu Yàlla teral na wajhahu xar kanamam ga ba mësula sujjootal ab xërëm, ndax ci loxo yonent bi la yaroo, te yonent bi yarul kenn di la jàngal ngi sujjootal xërëm. Wa an ahdi rabbi ma araahu zuhulu, wa ma araahu mustagaar Seydina Aliin zuhulu akuk sàggan akuk fàtte an ahdi rabbi walis mu def lëm dëyalante ak boroomam ci wàllu jaamu ko ak wéetal ko moom subhanahu wa taala. Wa an ahdi rabbi ma araahu zuhulu, boo koy way boo koy firi danga naan wa ma araahu zuhulu an ahdi rabbi, dara musu koo gaar lu koy fàtteloo wëllëre gi amante ak boroomam ci jaamu ko waaye ci wéetal ko. Mbokk yi, nanu teg fii sunu baaram tey wàcc ba dellu si waat insha allahu taala. Li des ci téere bi bareetul, buñ ci amee darsu wala ñaari darsu gën gaa bare dana war a mat insha allahu rabbi. Loolu la mam Sidi Haj Malik doon ñeenteele ci saxaabatul kiram yi waroon yonent bi ridwanullahi alayhim wa ajmain. Nafaana allahu bihim, Yàlla Yàlla taas ñu ci seeni barke. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.